وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا ولا تهلكنا وأنت الرجاء. Adelsiwaat nañ ci tafsir bi biidnillah. Ba tey noo ngi ci suuratul anbiya, war a tàmbalee ci bopp aaya 88. Baada audu billahi min alsheytaani arrajim. Wa zakariya id naada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta xayru lwaarisin. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. الحمد لله ربل العالمين. Noo ngi bàyyi ko woon fi borom bi taala wa tabaarak dinu nettalee dund yonent Yàlla Yunus alayhi salaam. Gis nañ ni Yunus jaar na ci jafe-jafe, waaye Yàlla mujj na ko yombalal, ndax mujj na waa dëkkam ñépp delsiwaat gëm Yàlla, muy lu jafe ci ab yonent am lu mel noonu. Kon ndeke mbir mi yow woote rek nga mën, waaye kii sottal mooy Allah taala wa tabaarak. Mu bàyyi loolu di ñëw ci dundu yonent Yàlla Zakariya alayhi salaam. Te xam ngeen ni Zakariya mi moo yar Maryamul Azra. Yonent la boo xam ni dund na lu mat 80 at, Yàlla wërsëgalee wu ko doom. Te xam nga ni loolu jafe-jafe la, nattu la ci kuy dund. Képp ku denc soxna, li nga bëgg mooy Yàlla wërsëgal la doom. Yal na ko Yàlla may ñëpp. Muy dund, soxnaam ak yaayi Maryam wax nañ ñi ñoo bokk ndey ak baay. Jabari Zakariya ak Hanna Ummu Maryam ñoo bokk ndey ak baay. Waaye Zakariya nekk yonent, Yàlla teg ko natt boobu. Fu mu toll mi ngi ñaan Yàlla ngir Yàlla may ko doom.
Ñaan na ñaan ba mujj gi sax bokk na ci li mu wax ci ñaanam, dangay xam ni mi ngi bëgg saalit, waaye yonent ak lu mënti am du saalit. Dem na ba ni borom bi wastaala rasi shayba walam aku bi duaika rabbi shaqiya. Ñaan naa la ba bejjaaw. Kon yow miy dégg loolu, bul ne ñaan naa Yàlla ba sonn sottiwut. Booy ñaan ku la mayagut, defal la la war rek, ndax ñaan bi ibaada la. Boo dee jigéen yaa ngi sëy amoo doom, del ñaan. Boo dee góor yaa ngi sëy amoo doom, del ñaan. Amaan na sa ñàkk doom boobu dana la ubbil bunti jaamu Yàlla, Yàlla nangul la ko. Ndax ku dul ñaan Yàlla faalewu la. Borom bi ne qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aaukum. Su dul woon nag li ngeen di ñaan, Yàlla ne faalewu leen. Te xam ngeen ne addu'aau ibaada, ñaan jaamu Yàlla la. Kon bu la Yàlla xañee doom, ngay góor ngay jigéen, ubbil na la buntu nga mën koo ñaan. Aman na su la ko mayoon, boo moytul dootoo ko ñaan, ndax da ngay jàpp ne lépp mat na. Kenn ku nekk ci nit ñi dafa am fu la yàllay nattoo. Fa mu lay nattoo nag, bu ko jàppee ak xeebu. Ñàkk am doom du xeebu ci góor, du xeebu ci jigéen, du handicapé, du gàcce. Yàlla subhanahu wa taala nee na man borom bi maa leen bind di def lu ma neex, danaa may ku ma neex ay góor. Dégg nga ni mu ko waxee, di def lu ma neex, danaa may ku ma neex ay doom yu góor, danaa may ku ma neex ay doom yu jigéen. Am na ca ñoo xam ni dama leen di jaxaseel, am ca ñoo xamante ni man maa leen tee am doom. Loolu lépp kon day tekki ni yow mi am doom, sa njàmbaar taxulaa am doom. Yow mi ñàkk doom, ñàkk fayda taxulaa am doom. Mi ngi mel ni doom bi nga am, jàppal ni nattu la de, ñëwul nekk bànneex. Doom, ku jàpp ne doom bànneex la, xamoo lu géej gi riir. Koo xam ni responsabilité am yépp yow la ko yàllay laaj, yow la yàllay laaj lépp, juddoom, dundam, yaram, jaar-jaaram, lépp Yàlla di la ko laaj ba ba muy am 18 ans bu dee góor, ba ba muy am jëkkër bu dee jigéen. Ah, hadihi al masuliya masuliya azima kubra, responsabilité bu mag la. Léeg-léeg nag nit ñàkk ko, société bi di ko indil jafe-jafe. Côté boobu góor ñee ci gën a noppalu, waaye ñoo ci gën a dof nag. Léeg-léeg góor ne ci kër amul doom, du ko def benn problème, day xëy di liggéey di ñëw, xam ni Yàllaay dogal. Waaye jigéen ji ci kër gi mooy am jafe-jafe. Yaa ngi bàyyi ci kër gi sa yaay, yow mi mënta am doom, waaye sa yaay du jàpp ne mbir mi yow la de, sa jabar la ko sa yaay di teg. Dafa am yaay yu gàtt xel, ay goro yu dof, bal goro yu kon ñu baal ma ci waxin wi. Ndax sa doom di sëy, takk doomi jàmbur indi ko ci kër, nekk ak moom, mooy borom këram. War ngaa xam ni doom ñaara koy reproduire, muy ku góor ak ku jigéen, muy sa doom ak doom jiñ la indil. Sa doom nekk fi di xëy di liggéey di ñëw, doomi jàmbur bi na ci kër gi di sëy ak sa doom amul doom, nga bëgg koo xas, fa la gàtt xel yem. Ndax kat soo ko xasee, xasoo ko, sa doom nga xas. Jigéen wax na ma ko, jóge benn dëkk ca côté Ndar, ñëw ne ma sama yaayi jëkkër daf may toroxal, naa ma nooy def ba sa morom yi am doom. Mu ne ko boo demee bis bu la ko waxatee, ne ko lu sa doom doon def ba ay moroomam ami doom. Mu dem, waaye yaakaar naa baat boobu ba mu ko waxee sëy bi yëngu na, waaye réglé na, déggatul baat bi. Coow li bari ne dangaa réew, lu tax nga tontu lii sa goro. Waaye ba mu ko defee mu xaqataay woo ma ne ma oustaz jox nga ma solution de. Ma ne ko waaw, dalaa bëgg a xas ci ñàkk doom te doomam mooy sa jëkkër. Kon kay bu ñemee na la xas yaag doomam rek. Waaye bu la nee xam ma doom sa doom yi nangam, looy def ba sa morom yi am doom amoo doom, ne ko sa doom lu muy def ba moromam yi am doom amul doom.
Su ko defee rek dootu la ci xas. Beneen bi, wujju peccor ga yi, ñoom it ñu ci bëri ay seytaane lañ. Dañuy téye seen moroomu jigéen ci kër gi di ko xas. Ah, moom fu mu nekkoon tee moo uti doom, mu foog mu mel ni ñoom ñoo dem uti doom, fa doom nekk ñoo fa dem yóbbu fa seen bopp. Fekk déedéet. Léegi nag boo gàttee xel te amoo ngëm Yàlla, naqar googu ngay nekkee. Moo tax jigéen ñi amul doom, yal na Yàlla may leen doom. Man de dama leen di yërëm yërëm, man damay toog di calculer, damay tiit. La ñuy dund ci biir kër yi, Yàlla rek moo ko xam. Baat bu ne dañ koy dégg. Léeg-léeg nga yónni sa doomu wujj, mu ne la ba ko fi, waroon ngaa uti doom. Te loolu buñ koy waxante, yow doo ko fekkee, yow da ngaa liggéey. Maanaam jigéen wax moroomu jigéenam lu ko jaral mu xaru. Mais loo ci mun, dalal ko rek nga mën. Ña wax lee ndax ñoo yore doom? Déedéet. Kon doom Yàlla koy joxe. Balaa ngaa xam ne ñàkk ko metti na ci àdduna waaye neex na àllaaxira, ñu dekki ba borom bi ne waqifuhum innahum mas'uluun. Taxawal leen leen, dañ leen di laaj. Yow boo ñëwee indiwoo kenn, ba moytu da nga tëb ba ca kaw ne alhamdulillah. Waaye nag Yàlla bind nit ci manqué manqué goo xam ni dafa jàpp ni doom mooy accomplir ay mbiram. Moo tax yonent Yàlla Zakariya bokk na ci li mu doon wax: rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisin. Yàlla bu ma bàyyi ma wéet, ndax bëgg na doom boo xamante ni day nekk waliyam min baadi, méngoo samay mbir. Kon loolu moo tax Zakariya war na laa waar, yow mi amul doom. Ñàkk doom nag bul jàpp ne mukk Yàllaa ma ko teg ba duma dem def sabab. Yàlla moo la ko teg, tegal na la ay sabab. Sabab yi mën nga koo dem faji. Am na sabab yoo xam ne da nga koy faj mu wér, am na yoo xam ne da nga faj du wér. Waaye jàppal ni faju jaamu Yàlla ndax ci la bokk. Kon demal nga faji. Suñu xamee ne cause bi lii la, médecine moderne mën na koo faj, traditionnel mën na koo faj, mën nga caa jóg nga dem ca nga faju ci. Am na yoo xamante ni science wane na ni lii kenn mënu koo faj. Koo xamante ni leer na la ni maniyom lépp dafa disparaître ci sax ya nga xam ne ñooy waral doom, amu ci dara. Kooku tout à fait problème. Pour nga faj ko dafa jafe. Borom nag ak buy fajoog bu fajuwul, na taqoo ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla moom mooy maye. Moo tax borom bi ne wa Zakariya, kaay ma nettali le qissa Zakariya ba mu bëggee doom. Is ca mbetteel naadaa woona rabbahu boroomam, ne ko yaa rabb, ay yow sama borom, maa ngi lay ñaan ba laa tazar nii, Yàlla bu ma bàyyi mukk fardan, ma dee te bàyyiwuma fi doom. Loolu de Yàlla ñaanuma ko. Bëgg naa su ma dee ma bàyyi fi doom, ndax bu ma fi bàyyee doom mën naa am mu doon ma jaar ci lu baax la ma doon jaar. Moo tax mu ne laa tasar nii, ngalawaay bi ma bàyyi fardan may kenn. Léeg-léeg it nag nit dana am doom yàq ko yàq goo xam ni, surtout doomi jamono jii, doomi jamono jii doomi tubaaba ci ëpp, waaye doom ju ñu yar dëgg-dëgg yombatut ci. Mu ne borom bi wa anta yow xayrul waarisin, yaay gën ji donn képp koo xamante ni jeexle na. Borom bi ne fa ca saasa rek istajabna lahu, ñu nangul ko ñaan. Nangul ko ñaan mooy jamono bii muy ñaanee, diggante bii muy ñaanee bañ ci ko ko nangul ak ba mu tàmbalee ñaan nekk na 80 at. Kon tëbul rek ñaan mu nangu, waaye dafa doon ñaan lu yàgg, sax ci di def bépp sabab buy taxa am doom. Nit ñi nag tey àgg nañ ci foo xam ni sax mën nañoo dem ba def inséminé. Léegi dem na ba nit ñi àgg nañ ci technique mën a jël mani yu góor ak ku jigéen boole leen ëmbale leen, moom la ñu olof këmbale. Loolu danay am, waaye risque yi nag moo ëpp. Kon borom bi ne fasaase nangul naa Zakariya, fastajabna lahu, ñu nangul ko. Wa wahabna lahu, ñu may ko Yaxya, doom joo xam ni yonent lay doon, nekk Yaxya, buy nekk xale lañ koy yónni. Wa wahabna lahu Yaxya.
Yemul ca borom bi ne wa aslaxna, yéwél nan nañu lahu ñeel ko zawjahu jabaram. Lu dàq lii ci kaw suuf amul. Yal nañ ko Yàlla defal, yal nañu Yàlla defal wa aslaxna lahu zawja. Soo amee jabar bu yaru, jabar bu baax, jabar bu ragal Yàlla, jabar bu am kersa, ñàkkoo dara. Waaye loo munti am, soo amee jabar bu ñàkk teggin, ñàkk kersa, sa am-am du feeñ, sa mën-mën du feeñ, sa xam-xam du feeñ. Moo tax bokk na ci ñetti gaafi kaw suuf jigéen ju bon, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na ci ñetti teraangay kaw suuf jigéen ju baax. Su la Yàlla wërsëgalee jigéen ju baax, daanaka xaw nga am lépp nag. Jigéen nag dina juddu am mbaaxu boppam, ñu yaree ko mu mbaax, nga mottalil ko baaxam. Jigéen dana ñàkk a baax, ñëw nga defar ko ba mu baax. Am na ca koo xam ne nag munoo defar, ndax jabar moom nu mu mënti mel da ngay tabax, da ngay def fondation, yëkkati di élever, di raax, di karole, di def lépp ba muy baax. Kon bokk na ci jabar ju baax mooy yiwu àdduna, muy almaratu saaliha. Yonent bi nee na àdduna lépp marchandise la, bi gën ci marchandise bi mooy jigéen ju baax. Jigéen ju baax mooy bu ragal Yàlla, bëgg diine, nopp la lool, mooy jigéen ju baax. Su ragalee Yàlla, bëgg diine te nobbu la, tekkiwul ku baax, ndax dafa am lu des. Lay mottali mbaax gi, la koy mottali mooy nobel gi. Mbaax nag dinay nëbbu nobel. Léeg-léeg jigéen dina la bañ a nopp, mbaaxam tax nga yaakaar ni nopp na la, loolu tam sant Yàlla la. Góor it dana la bañ a nopp, mbaaxam tax nga yaakaar ni nopp na la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar yépp dafa wax ni dellu leen ci diine. Su ngeen delloo ci diine rek lu bari dootul feeñ. Góor bu amee diine, même bu nobul jabaram du feeñ. Jigéen bu amee diine, bu nobul jëkkëram du feeñ. Lu jafe la nag, ndax ki am diine ragal Yàlla dana nëbb lu baree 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 bare te Yàlla tax, dana muñ lu baree bari te Yàlla tax, ci góor ci jigéen. Léeg-léegi nag mën naa baax lool, waaye mbëggeelam ëpp doole mbaaxam. Kooku moom it su defut ndànk, mbañeelam dana ko yóbbu ci mbon ba ñu xas ko. Léeg-léeg jigéen def jëf joo xam ni da nga naan kii lu tax mu def lii, fekk ñàkk bëgg rek moo ko indi. Góor gi ma yërëm dëgg-dëgg mooy góor gi dugg ci jigéen ju la nobut, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye jigéen ji ma yërëm dëgg mooy jigéen ji dugg ci góor gu mu nobut, ndax kenn ku nekk ci ñoom sa sikk day yomb feeñ. Soo nobul sa jabar, sa sikk day yomb feeñ. Su la sa jabar nobut, sa sikk day yomb feeñ, sikkam day yomb feeñ. Loolu nag olof laa wax yoo xamante ne xaw ma sabab yi xam ngeen ko wala déet. Gis nga sikk su jigéen bu la nobul dafa yomb ba sikk. Lan moo tax loo def du feeñ? Xam nga koo xam ne loo gas musul moom, bu soobee Yàlla doo gaaw a am pax, ndax buggul moo tax. Wallahi jigéen dana la bañ bañ boo xam ne boo nee allahumma du ne amin, da lay seetaan. Wallahi benn jigéen daa ñëw ci jëkkëram ne ko tons, mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma, ne ma loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal. Jëkkër ji bëgg ñaan ba càgg xel mi ne tekk. Nga sénégalais noonu la ñuy ñaanee, mais ñaan yu wóor a di la. Xaw ma comprendre ngeen ñaan yooyu, xaw ma baal leen ma. Léeg-léeg nga dégg sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg ci taalibe yi, kon taalibe yi dee di bëggalul taalibe yi jàmm de, amul benn sëriñ bi yéene taalibe yi jàmm. Xam nga dafa neexul wax, mais yéen xaaral sax ma noppi. Koo xamante ne teraangam mooy sa torox, nga ne ko li nga bëgg Yàlla na nga ko am, loolu ñaan la mooy kon yow Yàlla na nga dee ci torox rek. Waa ji topp jàgg ne jabar ji, waaye dama bëgg nga wax ma nag lan moo tax nga ni ma nee ma loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Mu ne ko noonu ñaanal ma ko rek. Mu ne ko ah déet, man nag sama ñaan balaa ma koo ñaan xam ko. Ñu toog diir bu yàgg, jigéen ji di waxtaan ak ay moroomam, ñuy wax kenn ku nekk lu mu bañee jëkkëram. Ndaw si ba muy wax jëkkër jaa ngi ci néeg bi di ko dégg, mu ne man de sama jëkkër dafa baax lool, waaye bëgguma ko, xaw ma nu may def ba mu bàyyi ma. Léegi aw ma pexe, ma ne ko ñaanam ma rek, nee ma nijaay loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, ndax xam naa ne ñaanam day nangu, su ma ko ñaanalee rek ma ni bañ ko rek laa bëgg. Jëkkër ji dégg loon ne comme sama jabar jàpp na ne su ma ñaanee mu nangu, julli ñaar rakka tàllal loxo ne Yàlla Yàlla na nga wëlbati xolam ba mu nopp ma. Moom it am fayda dem ñaan loolu far ñaan ba nangu.
Gis nga ko ku couple bu heureux ànd nobante dëgg-dëgg 100%, bu la neexee nga ne xawul am. Xam nga gars yi léeg-léeg ñu weddi loo xam ne du ñu xam sax fi ngay waxee, mais xawul di am, parce que sëy jihaad la, jihaad la, day am ki gën a bëgg, am kuy topp, am kuy naxante. Moo tax yonent Yàlla Zakariya, borom bi ne wa aslahna lahu zawja, moom defaral nañ ko jabaram ba jabar ja baax, alhamdulillah, yal nañ ko Yàlla may. Mbaaxu góor dana defar jigéen, mbaaxu jigéen dana defar góor, waaye ñu ngi yaakaar ni mbaaxu góor moo war a ëpp doole bu jigéen ba defar ko, ndax yow la ñu jox, yow la ñu dénk, yaa war a nëbb lu bari. Góor du def li mu xam lépp di ko wax, loolu góor gu mature du ko def. Li nga xam lépp sooy doog a takk jabar, boo yoree jabar, problème bu am du problème yépp la ñuy nettali. Dafa am yoo xam ne sa digg ak sa boroom la, am yoo xam ne sa digg ak sa moroom la, am loo xam ne sa digg ak sa soxna la, mais du lépp la ñuy wax. Bu dee lu soxna si def rek nga wax ko, su defee lu baax nga yuuxu àll bi yépp, su defee sabaan nga yuuxu àll bi, da nga mës a wax loo xam ni da nga bëgg a génn ca la nga waxoon, dootu deñ. Moo tax gor dëgg, ku noble dëgg, day denc ay jafe-jafe ak i naqar te Yàlla rek tax. Noonu da koy denc, ndax kenn mënta yor nit te du def njuumte. Moom ni muy defee juumte noonu ngay defee juumte. Pour nga nekk un charge nag mooy da ngay nëbb yenn yi, ndax nit matul, te bañ la koy jox dañ laa jox ne la mottalil. Moo tax borom bi ne wa aslahna lahu zawja, defaral nañ ko jabaram. Amul doom day, waaye jigéen ju baax la. Am na ci yenn mufassiru ne ñu ne wa aslahna lahu zawja mooy mayel nañ ko jabaram doom, ndax jàppoon na ni doom ci la mbaaxu jabar nekk. Waaye lu wér mooy wa aslahna lahu zawja mooy jabaram nekk ku baax. Léegi nag moom Zakariya benn, Yahya, ñoom ñépp Yàlla da leen a may ne innahum, naka ñoom Zakariya, Yahya, Isa, Maryam, borom bi tàgg na leen, nee na kaanoo nekkoon nañu saari'uuna di njëkkante fil xayraati ci yiw. Ndaw lu jafe njëkkante ci yiw, mën nañ ko ci dund bi, ci bëccëg ya ak guddi ya. Guddi ya nag fa la kursu ba jafee moom. Bëccëg kursu yomb na, daje ci jàkka ji, sëlmal, génn, defaru, lu yomb la, jafewul. Ndax même boo bañoon na julli ji xaw a tardé, nga xalaat ni su ma dajeek imaam Abdallah mu ne lu tax demoo, ndimbal la Yàlla defal na Abdallah mu nekk sam defar. Noonu lañ mel, ku nekk ci nit ñi yaay xëcc sa morom. Loolu am nga ndimbal, muy bëccëg geeg yépp mën nga cee baax. Waaye guddi yi nga xam ni yow kese, Yàlla kese, sa jabar kese, nga mën a baax foofu, mën a baax ci sa borom, loolu moom yombul. Loolu nag mooy yusaari'uuna fil xayraat, mooy njëkkante ci yiw yi. Fayu bëccëg yi, fayu guddi yi da koy ëpp doole, ndax fayu guddi yi bët du ca bokk, puukare du ca bokk, tiitar du ca bokk. Kooku jikko lay mujj doon ci nit ki, dem ba nekk sawaam xawaam, yombut. Yàlla nañ ko Yàlla may. Moo tax borom bi nee na innahum, naka ñoom, kaanu nekkoon nañu saari'uuna di njëkkante ci fil xayraati, ci jëf ju baax, jëfi yiw. Wa yad'uuna na, borom bi ne daal nañ ma woo di ma ñaan, ragaban ci ak cofeel ak mbëggeel, wa rahaban akuk tiit. Daanañ ma ñaan ci bëgg àjjana ak yiwam, waaye daanañ ma ñaan ci muslu safara ak i musibaam. Te li gën a doy waar, wakkaanoo nekkoon nañ xaashiina di way toroxlu lanaa ñeel ñu. Yal nañu Yàlla may xusuu. Mu ñëw ci Maryam, nee na wallati, am na it ndaw soo xam ne ahsanat, daa dinay ñoŋal farjaha pëyam, ñoŋal ne pëyam, moyul Yàlla be fa nafax naa, borom bi yebal Jibril, nee ñu daal di wol fiihaa ci moom min ruuxinaa suñu ruux, wa jaalnaaha def nañ ko moom Maryam wabnaha ak doomam aayatan ñuy keemaan lil aalamin ñeel mbindeef yi. Yonent Yàlla Isa keemaan la, waaye Maryam keemaan la. Am doom te amoo borom kër keemaan la. Loolu nag Bu yéemee it, ki ko tax a yéeme moo yéeme, muy borom bi taala wa tabarak. Benn nit daf ma woo, am benn naqar lool, wax ma ko, mu fàttali ma benn qissa. Dafa am benn nasara boo xamante ni ab philosophe la bu doy waar. Dafa fekk benn waay ci jàkka ji muy julli di jaamu Yàlla, waaye xam-xam bi bariwut. Mu ne ko yow lan nga? Mu ne ko jullit laa. Mu ne ko kuy sa yonent? Mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ah, man dey Isa mooy sama yonent Jésus. Waa ji ne ko laa nufarriqu bayna ahadin mina rusul, ñun duñu tàqale kenn, ñëpp lañ bëgg. Tey ngaa ñëw rek ci suñu bos, ñu bokk seen bos. Waa ji ne ko non non, seen yonent mënuma koo gëm, ngeen baal ma ci wax bi nag, xissa la rek, parce que pédophile la quoi, waliyaasu billah. Wax ju bon, wax ju ñaaw. Lan la ci jublu? Mu ne yonent bi bi muy takk Aysa 9 ans. Mu ne waa ji nag nan la nit di jëlee 9 ans quoi, xale am 9 ans, affaire soxor yooyu, wax a wax a wax ndeysaan. Ba pare bi mu ko waxee, jullit bi jooy, am lu ko metti, amul tontoom ndax jàngut, xamut lu mu koy tontu. Affaire bi xaw ko feebar. Mu dem seeti imam, wax ko wax ji, imam mer ne ko maa ngi lay yebal, am na benn uude bu nekk fële, demal ci moom nga waxtaan ak moom. Mu ñëw fekk uude bi ne ko am naa lu ma metti, wax nañ ma kàddu gu ma mënta tontu. Mu ne ko ban la? Mu wax ko ko. Mu ne ko ah, loolu jafe wala tontu di. Mu ne ko su ngeen dajawaatee nee ko dafa am baat boo ma waxoon mu jaaxal ma, waxaat ko ma dégg. Mu dajawaat ak waa ji. Waa ji ne ko dama ni seen yonent baaxul, su baaxoon du jël ay xale 6 ans di takk 6 ans, loolu affaire kii yooyu. Wallaay boo koy nettali sax sa xol bi day naqari. Bi mu ko waxee loolu, góor gi comme dafa nettali waa ji ne ko bu la ko waxaatee ne ko ah, ñun dey sunu yonent takk na xale, bu dee xasit rëyul ndax takk na ko ci yoon. Yéen seen yaayu yonent nu mu def? Seetaan ko. Ñi wax ko ba pare, waa ji ne ko ah, ñun de sant nañ Yàlla ndax ñun suñu yonent dafa takk, donte ki mu takk xale la, waaye yéen seen yaayu yonent nag am doom, fu mu jëlee doom ji? Ndeysaan waa ji ne wegum, munu koo tontu. Waa ji taxaw ba ci àgg ñaq naan seetet def ni ba ci àgg. Waa ji ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko wax ju bon moo la jàpp rek ak ma tontu la indi sa xel, waaye ñaari nga wax benn amu ci. Mu ne ko sunu yonent dafa takk ci shari'am ndax boroomam moo ko digal, te du takk ci bànneexu bakkanam. Yonent bi mu takk yaa Aysa 6 ans la ko takk, ci shari'am dagan na, dagan na. Mu jël ko ci 9 ans, ci shari'am dagan na. Yéen a dox ba jamono ngeen tuddee loolu. Bi ngeen ko bëggee tuddee mooy bi ngeen bëggee changer àdduna bi indi mbon. Bi ngeen bëggee changer àdduna bi indi mbon, ngeen indi jëf jooju. Waaye yéen sax gëmu leen jëf ji. Xam nga ni Mariam ku nekk xam na ne njaaloowul. Mu ne ko waaye yéen ci seen biir, yéen ahlu kitaab, da ngeen cee xuloo. Am na ci yéen ñu gëm ni Mariam daa njaaloo. Kon ñi ne daa njaaloo ci yéen ak ñi ne njaaloowul, kan moo am dëgg? Mu ne ko ñun ñoo am dëgg. Mu ne waaw, ñu bàyyee leen seen dëgg, du ngeen ñu bàyyee suñu dëgg. Waa ji dem ne ko jazakallah xayran. Wax ji daal di fay jeex. Moo tax léeg-léeg dafa bokk ci mbir yi, am na lool xel a koy gën a xam nga imam bi jàng na lool, waaye bu doon wax ak waa ji, waa ji doo xam ne ndax ay aaya la koy indi rek di ko ko sotti te kay du ko mën a tari. Imam bi ne ko demal ci uude ba fële. Uude ba jàngul, waaye mën na koo tegal loo xam ni bu ko waxee bu soobee Yàlla dana lab loo kële, mooy fa buxita alladi kafar. Moo tax borom bi taala wa tabaarak ne Maryam mii day mook doomam ay keemaan lañ. Mu daal di ñëw nag ne borom bi ne kaay leen ma wax leen ne inna haadihi, naka mbir mii, naka xeet wii, ñu ne ha, mu ne ummatukum, seen xeet la de, te ummatan waahida, benn xeet la. Waay waay góorgóorlu leen mu nekk benn.
Xam leen ni wa ana man seen borom, rabbukum may seen borom, faabuduuni, na ngeen ma jaamu. Gis nga liy defar kaw suuf mooy jaamu Yàlla. Bis bu jaamu Yàlla jeexee mooy àdduna yàqu. Yàlla mi moom àdduna yónni ay yonentam, la mu leen yónni lépp mooy wax leen nit ñi ñu jaamu ma, ñu kennal ma. Bis bu nu kennalee Yàlla, li nu bëgg lépp ñu am ko. Waaye bis bu ñu demee ba tàqalikoo, ku nekk indi mbiru boppam mu gënal ko li Yàlla indi, ku nekk indi mbiru boppam mu gënal ko li yonent bi indi, fitna lay doon. Moo tax borom bi ne wa taqatta'u, ginnaaw ga la ñu dogat amrahum seeni mbir, baynahum seen diggante, kii uti lii, kii uti lee, kee uti lële. Fitna yi am ci àdduna bi li koy indi yëpp mooy wa taqatta'u amrahum. Xam ngeen ni ñun suñu réew bokk na ci rare exception réew yi nga xam ne ci àdduna bi, réew bu ma jaaxal la Sénégal. Yow mi fi dëkk sax dalay jaaxal, parce que réew mi munuñ koo defar wallahi lu dul tawhid. Bu ñu sonal suñu bopp, du neex a wax nag, saa boo waxee day mel ni dafa am ñoo jublu, dafa am ñoo contre. Mais gis nga jikko yi ñuy wax naan aar jikko yi, sàmm jikko yi, idée yu baax la. Waaye man dama jàpp ni jikko mënta baax te aqida baaxut, te xaqan looluy dëgg. Yonent bi la ndax innama bu'istu li utammima, Yàlla damaa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Jikko yi li koy mottali mooy at tawxid. Xoolal yonent yi fa ñu tàmbale ba fi ñu jeex, ku nekk wa laqad ba'athna fi kulli ummatin an ibudu llaha wajtanibu, ñoom ñépp ñoo ko bokk. Yow nga bëgg ni da ngeen di defar jikko yi, am yu ngeen tànn, am yu ngeen bàyyi. Foofu loolu rek la mun a nekk. Dafa neexut, neexut. Waaye gis nga, damay topp jaag, damay tiit. Lu tax damay tiit mooy am na mission yoo xam ne boo ko porté, soo xamul fi ngay teg sa tànk da ngay juum. Su ngeen gisee ñun ak ñoom lu bari ñu ciy am yenn wuute yi, da ngay wax lii mu xaw a nuru da ngaa contre, fekk contre. Ñoom sax ku toog sa néeg déglu la, dana xam ne li nga ko wax mooy dëgg. Waaw, nan la ñuy aaree jikko yi? Bàyyi ñi dul julli ci suñu biir. Ki dul julli mun na am jikko ju baax. Ki weddi julli jikkoom mën naa baax. Bankal sa baaraam neel benn. Mën nañoo aar jikko yi, gëm ci suñu biir ne am nañu am yonent bu dul Muhammad. Ah, mën naa nekk. Neel ñaar. Mën nañoo aar jikko yi, gëm ni Yàlla nga, kii Yàlla la, kay fas wi sax Yàlla la. Loolu mun na nekk. Xam nga lu tax bu ñu dajaloo ku ne am loo gëm du dem? Lenn rek ñu mën a boole. Wa'tasimu bi hablillahi, dara mënu koo indi lu at tawxiidu awalan ya shabab. Tawxiid rek moo nu mën a indi. Waaye bu ñu àndee nga summi sa mbubb fële ñëw ñu ànd teg, da ngay nax sa bopp rek. Taxsabuhum jamian wa qulubuhum billahi alladi la ilaha gayru. Nguur jigéen cautionné wu ma ko, baaxul. Borom dañ koy atte rey. Ki ne Yàlla laa nag lu ñu koy atte? Ki ne Yàlla laa lu ko sariya di atte? Ah, leeral leen rek yéen tam. Ah, kon lan la tanee góor jigéen bi? Ah, nit dina nekk góor jigéen di julli, def na lu bon, buñ ko atteen sariya dañ koy rey. Ki bàyyi julli nag da koo tane, da koo gën. Ah, xel yi nañuy xalaat. Dafa am loo xamante ni wallaahi ñoo ngi yéen a ànd, waaye dañoo bëgg fondation bi nañ ko def pax mi. Pax mi moo daar, moo tax birig bu ngeen teg mu dëng. Boo dee maçon di liggéey, paxu fondation bi bu daaree loo teg mu dem. Daar benn bâtiment du taxaw lu dul fondation bi baax. Fondation mooy al asl. Al asl mooy at tawxid awalan ya shabab. Wallahi bu tawxid amul dañuy sonn suñu bopp, dañuy yuuxu ba sonn. Fi ñuy jaar duñu ko gis ndax duñu am basira. Bu ñu bëggee defar jikko yi, buñ ko bëggee aar, bugg ko defar, bis bu nit ñi amee aqida, xam ni Yàllaa ngi ànd ak ñun ci xam-xamam, suñu dara mënu koo réer.
Ñu instauré ko, jàngal ko nit ñi. Ku nekk na dem këram toog, kenn ku ne day baax. Kenn ku ne day baax. Waaye bu ñu weddee toog fi naan diw LGBT la, kii LMD la, kii LM nangam, da ngeen di sonal seen bopp. Da ngeen di sonal seen mbir mi du foofu. Mbir mi tabax bi la, tabax bi la ñu rate. La ñu rate. Parce que li indi rate tabax bi mooy kullu hizbin bi maa ladayhim farihun. Tey ñi ñu wéeru ne dañoo bëgg ñu jàppale ñu tey, lan lañ ñu jàppale? Parce que ku nekk ci ñoom tey dana ma indi ci waxu benn waaye joo xamante ni daanaka man dama naan kii est-ce que jar naa tontu? Ba ci yàgg yow sa àdduna da ngay jox yow mag moo xamante ni musiba rek ngay wax. Mais ñun fan lañ jëm? Sëñ bi, Buxaari ak Muslim ku leen saaga mooy saaga nga suñu diine. Li wér ci suñu diine, Buxaari ak Muslim moo ñu ko indil. Julli bi ngay julli, woor bi ngay woor, jaamu Yàlla bi, bu dul woon ak Buxaari ak Muslim noo koy defee? Nan? Tey ñu saaga fi Buxaari, ñëpp na ci Yàlla. Nañ fi saaga benn Buxaari Sénégal nga xool. Benn sëriñ papaam moom nañ ko wax musiba rek nga xool. Léegi nga xam fi nit ñi toll. Boo ni woon papaam nangam rek, xale yi dañoo réew, dañu ñàkk teggin. Li mu wax ñëpp ne tekk, parce que li mu wax du dara ci ñun. Ñun dara mënuñu yëngal. Bu ñu saagaa Muhammad doo dégg dara. Lan moo tax? Parce que dañ ñoo diviser, dañ ñoo séddoo, def ñu ngato, di ñu lekk, di ñu naan. Loolu mooy suñu problème. Moo tax pour ñu tabax société bi defar ko, wallahi lu metti la, lu méttee metti la. Ku jóg nag foog ni mën nga koo tabax te jaaroo ci tawhid, da ngay sonn. Il faut ñu am tawhid. Te gis nga tawhid bii ñuy wax nii, ba ñi ci diriger dañ leen ko war a jàngal. Fii ngay toog gis kilifa diine boo xamante ni sax ci barke sama maam lay waate. Fii doo ko dégg Sénégal. Te nee nga mooy kilifa gi, moo ëpp xam-xam, moo diriger. Fii nga gis kilifa goo xamante ne day toog ba ci yàgg faalewul Yàlla, ci maamam lay wax wala baayam. Fan la ñu de, nan la suñ jikko mën a baaxee, nan la ñu mën a aaree jikko yooyu ñoo xam ne amuñu tawhid, amuñu pas-pas? Kon wàllu ngóor jigéen kenn cautionné wu ko, ñun cautionné wuñ ko, waaye gis nañ ni liggéey bi fi mu gën a tax mooy ñu liggéey ci tawhid, liggéey ci tawhid. Wallaay démb dama déglu xutba cheikh naa docteur, sama xol bi daa sedd guy. Wallaay ladi laa ilaha gayru. Dama toog ba ci ak ma ne ah laay gaa yi war nañuy déglu. Gis nga mbir da nga koy yëkkati, foog ni lu baax ngay def, fekk yaa ngi taal sa bopp te xamoo ko. Mbir yi nañu dellu ci cosaan yi, loolu moom mooy wax ji. Bu tawhid amul dara du am. Léeg-léeg nag boo waxee la ma waaj waxoon, lan moo tax yéen actualité bu amee du ngeen ci wax, ngeen di wax nanga ma leen da ngeen a xamul actualité mooy tawhid. Ñun problème boobu la ñu am, ñun dañoo toll ci jàng raam, nañu fexe ba raam bi dëgër ba ñu mën a taxaw, mais mënuñoo tëb daw te raamaguñu. Nan ngeen bëggee ñu tëb daw xët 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 yuuxu ji fële te dëkk baa ngi am problème? Nan la ñu mën a waxee ci ngóor jigéen te ñu ngi nii am problème mu julli, ñu ngi am problème mu jaamu Yàlla, ñu ngi am problème mu pas-pas? Xool leen jàkka yi, ci ngay xamee ñun suñu jikko ci julli baaxagul. Moo tax gis nga iqamatu salaa, ñu bëri dañoo foog ni mooy taxaw ne allahu akbar, allahu akbar. Déedéet, iqamatu salaat mooy balaa ngaa julli ak boo jullee ba pare. Loolu mooy iqamatu salaat. Waaw, qabla an tusalli wa ba'da faraghika min as-salaa hiya iqamatu salaa. Ki taxawal julli su nekkee néegam dafa taxawal julli, su nekkee ci wanag bi dafa taxawal julli, suy jënd ci bitig bi dafa taxawal julli. Parce que lan moo tax julli li muy defar ci moom, inna salaata tanha anil fahshaa'i. Mais mënuma nekk fii mooy Yàlla wax lu ma neex, julli jot ma ñëw dugg ci jàkka ji, mooy maa ngi naan comprimé, foog ni comprimé yi daf may faj, mais lan lay mujjee ni day mujj a nekk effet secondaire, parce que damay naan di sa ci sama biir, parce que julli gi ba léegi xamaguma lan lay représenté. Man xamaguma julli kan moo ko santaane. Su ma demee ba jàpp ni julli man Uma Sàll mën na ma koo tere, mooy man damay dox mais bëy bi tanewuma ko. Wallahi ladi laa ilaha gayru, bëy bi tanewuma ko, parce que mën naa nangu ni Uma Sàll mën na maa tee julli, ma bàyyi julli. Mooy man xamaguma man lan la, man lan moo tax Yàlla iddi ma ci kaw suuf, xamaguma ko. Feeg loolu xamagoo ko, deme ko. Iqaamatu salaat mbokk yi, booy dem ca jàkka ja, boo jullee, boo paree, boo liggéeyee, boo nee ca marché ba, boo nee ca bërëb, loolu mooy iqaamatu salaa. Moo tax bu ñu ñëwee bokk na ci bu ndeysaan suñu papa Sow buy li xam ne wax ni qad qaamati, loolu lay wax, julli gi taxaw na, parce que dund nañ ko ba pare. Su ñëwee julli dafay yomb, kenn ku nekk da ngay jàpp ni man jullit laa bu nekk ak sama morom te war koo yee, war koo laay biir. Yàlla Yàlla may ñu dégg ak topp ak comprendre suñu diine lan lay tekki. Moo tax mbokk yi, borom bi taala wa tabaarak Ne xeet wii seen xeet la, benn xeet la, benn borom ngeen am, wa ana rabbukum faabudun, ngalawaay jaamu leen ma. Su ngeen ko deful ba am ay kër, këri kër ñu séddoo leen, kër ma Sàmba, kër ma Demba, kër ma Paate, ku jóg di xeexal ma Paate, ma Demba, ma Sàmba, kenn du xeexal Yàlla. Mooy wa taqattau amrahum baynahum, dogat dogat seeni mbir séddoo leen. Waaye borom bi ne na kullun, képp kenn, raaji'uuna, way dellu si la, ilayna, ci ñun. Léegi nag góor, jigéen, mag, ndaw, borom bi ne fa may yaamal, képp koo xam ne jëf na, min as-saalihaat, ci yiw, góor gi def ko, jigéen gi def ko, te ba mu koy def wa huwa moom mu'min, mu gëm Yàlla. Xoola baat charte bi mu ci teg, wa huwa mu'min. Kon boo defee lu baax te doo mu'min, doo am àllaaxira fay. Kon li ngay def ci lu baax na tege fa ñu ko tegee. Waaw, ki nga xamante ni bay na wala mu sàmm wala muy commerce am alal, génn azaka jot, ñu ne ko bul génn azaka, joxe addiya moo gën azaka. Loolu mu génn jox ko dina ci am tuyaaba. Fii la ñàkk tawhid di feeñee ci nit. Mooy yi Yàlla santaane dañ koy contourner te du naqari nit ñi, du rëy ci ñoom, parce que dañoo bëgg jël ñenn ñi teg leen place Yàlla. Loolu moom mooy danger bi. Moo tax kii def lu baax te gëm Yàlla, borom bi ne fala kufraana, déet ak yàqu. Kufraan foofu mooy butlaan. Fala kufraana, déet ak yàqu, li sa'yihi, ñeel jëfam jëmu doon jëf te bëgg ca tuyaaba. La ngay def boo koy def te ànd ak ngëm, jëf jooju du yàqu mukk mukk mukk. Waaye bu àndul ak ngëm, jëf jooju dafay yàqu. Borom bi ne jëf jooju mu def, wa inna, ñun, kaatibuuna, way bind nañ, lahu, ñeel ko jëf jooju mu jëfoon. Waaw, alxasanatu bi ashri amsaaliha. Jëf ju baax ji nga def, borom bi dala koy fay fukkeelu yoon, mooy fukki yoon la la koy fay. Yàlla nañu Yàlla may ñu comprendre. Ñu bari ci nit ñi dañuy wax ni lan moo tax ndaw ñi léegi di gën a yeewu ci dëkk bi. Li tax mooy bu ñuy dund jafe-jafe, bu ngeen xoolee ñi nekk bitim réew, ñu bari dañuy gën a comprendre situation réew mi fi mu toll, parce que temps bi ngay am mën a toog mën a jàngat doo ko am boo nekkee fii. Moo tax mbokk yi, borom bi nee na dañuy bind lépp. Bu Yàlla nee dañuy bind, mooy ay malaakaam kiraaman kaatibin, ñu baax lañ, dañuy bind la ngeen doon def. Léegi nag borom bi ñëw ci ab dëkk boo xam ni dañoo def jëf ju ñaaw, bàyyi la leen Yàlla tere ba Yàlla alag leen. Borom bi ne wa xaraamun, aji araam la, ala qaryatin, ci waa dëkk. Bu ne qaryatin foofu mooy waa dëkk. Ahlaknaaha, bopp alag nañ leen, ne annahum, na ko ñoom, laa yarji'uun, duñu del si mukk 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 mukk. Ne xatta bete futtihat, ubbeef, yajuuj, radmu yajuuj wa majuuj. Te seen radmu boobu, seen pont boobu, seen sadd boobu mi ngi ci yoon, mi ngi gasu rek. Su ngeen xoolee li ñuy dund jamono yii, des na de. Lii ñuy wax yu ko gën a garaaw mi ngi ñëw. Ngóor jigéen gi garaaw na lool, lu ko gën a garaaw a ngi ñëw. Te xaqan yonent bee ko te dana am. Danañu dem ba nit ñi danañu sëy ci mbedd yi, ci buntu jàkka yi. Waxuma la ci miir yi làqatu de, ci mbaar yi. Non non, yooyu, non non, yooyu du dara, yooyu sax kii na. Mais dañuy dem ba léegi góor jigéen ci digg mbedd mi la ñuy sëy, ku romb du leen faale. Léeg-léeg ku romb xaddamte ko ne ah gaa ayo nekk leen ci de. Wallahi alladi la ilaha gayru. Yonent bi nee na fa yakunu amsaluhum alladi yaqul law naxaytaha an tariqi qalila. Ka cay tane, ka cay tane ëpp ngëm. Wana waaye sëñ bi tee ngeen a puus ne xoolal, newul bàyyi leen de, ndax bàyyi leen mënatu la tere, parce que nit ñi chronique nañ. Tee ngeen a puus may nit ñi ñu jàll. Oto daw pin pin pin, lan la lan la, du ngeen puus may ñi ñu jàll, waaye faaloon la yow. Loolu la ñuy dund. Kon mbir yaa ngi ñëw. Yaajuuj dana ñëw, Dajjaal dana ñëw. Li ñu ci mën a dimbale mooy am tawxiid, am aqida.
Am pas-pas. Beneen bi mooy nañu yëg ni ñëwu Yaajuuj ak Maajuuj bi balaa ñëw, wax naa la ni nit ñi danañu àgg ci mbon fi yéeme. Dana dem a dem ba waxuma la sëy ak bahima, waaye nit dana ànd ak xaj ne nañ leen takk ñoom ñaar, danañ ci àgg. Dana dem ba ni ñuy mixé jur gi ñuy sëy, ngay gis, xam nga ci technologie dafa avancé léegi, ngay gis ñuy boole ñaari jur yu bokkul. Xool leen ma mbokk yi, tubaab yi fi ñu toll tey ci yar xaj. Xaj moo leen gënal doom. Moo tax it xaj lañ, yow xaj lañ. Yow da ngay jël xaj, policiers yi di wër di xool këyitu xaj bi, est-ce que vacciné wu na wala vacciné wu. Europe bu sa xaj vacciné wul, ñu indi le problème. Est-ce que xaj bi dem na clinique? Est-ce que am na carnet de santé? Maanaam war ngeen a ñëw Dakar de seeti xaj yi ñetti mbaar yeeg yu Pikine yi, suñu xaj yooyu ngeen xool ndax ñoom danañ pikiir walla. Foofu lañ jëm. Danañu dem a dem ba Yàlla nañu Yàlla dimbale. Seytaane day dox ci nit. Nit di seytaan dina àgg ci nit foo xam ne boo ko gisee da ngay xam ne kii seytaane pire moo wàcc ci moom, moo wàcc ci moom. Dañuy toll jamono boo xam ne ku gën a bon yaay nekk star. Moo tax xool leen gars yi lan la ñuy njëkkante. Ku gën a yées yaay nekk star. Loo gën a nekk star gën a am. Imagine leen waykat di way di way di way ba am 70 ans, waroon a del si tuub, gën a nuur rek, gën a nuur rek. Yal na Yàlla defal ñu hidaaya, yal na Yàlla defal ñu hidaaya. Mbokk yi, lépp kenn mënu koo wax. Borom bi nee na hatta ida futtihat, ba ta ñu demee ba ubbeef radmu Yajuuj ak Maajuuj, nee wahum ñoom min kulli xadabin, ci bépp montagne, yansiluun la ñuy bokki ko. Borom bi ne xam nga lu tax? Waxtaraba, jege si na, alwaadul xaq, déxalab dëgg ba, te mooy yowmal qiyaam. Fa ida, ci mbetteel, hiya moom ñëwug ñëw boobee, saaxisatun, way buqi la, absaaru alladina kafaru, bëti ña weddi. Jékki rek yowmal qiyaam ne jëmm seen kanam. Da nga doon waar, da nga doon wax, tey jàkkaarloo nañu ak moom, mënuñu dara. Lan la ñuy wax? Ñoo nga naan yaa waylanaa, ñun kat woonan suñu torox, qad kunna, nekkoon nañ fii xaflatin, ci am càggante la ñu nekkoon. Suñuy waar, suñuy wax, suñuy defa duñ leen faale. Qad kunna, nekkoon nañ fii xaflatin, ci càggante, min haada, ci ñëwug bésu penc bi. Yal na Yàlla may yu xol yu xalaat ñëwug bis penc. Bal kay li fi nekk, kunna, nekkoon nañ, zalimin, di way tooñ. Yal na Yàlla defal ñu dàmm, defal leen ko ba dar si biir ñëw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.